Waaw.
Apprenons et apprenons bien. Est-ce que dafa dóoram dafa
Waaw, d'accord, loolu dafa tuuti loolu.
Waaw, dafa tuuti.
C'est élémentaire.
Waaw, c'est élémentaire.
Ndax amul ab yonent boo xam ne ci ay jamonoom, soxnaam doon na togg ci këram ak di organiser ay mbaxali góor jigéen ak di woo ay góor jigéen ci biir kër ga ñuy togg. Loolu c'est élémentaire.
Bu góor jigéen ñi moo leen di woo.
Léegi après.
Loolu du dara, mën na ko.
Yonent bi lu mu def?
Nu jëkkër ji def?
Damay laaj rek, déedéet, dama leen laaj ñii ngeen du téléphone yi dina ubbeeku tey.
Dina ubbeeku.
Waaw, jeex na.
Comportement yonent bi lañ la laaj ndax dafa am comportement pas buy taxaw ci digg ay plateau di kii moom ba loolu amee këram lu mu def?
Nu mu def?
Ah.
Ndax dafa jug comme nii paa yi nekk ci plateau yi di naaw nii.
Bi ko histoire mujjee Ba jabaram
Di wax
Yonent bi lu mu defoon?
Mbaxalu góor jigéen.
Non, lu mu defoon?
Non, non.
Wala fin bi xamoo.
Yonent boobu lu mu defoon?
Du sang bi de.
Non.
Déedéet, du sang bi.
Yonent boobu la la wax.
Ah waaw.
Loolu fu mu mujjee histoire bi?
Kii ci mbugal ak alak.
Bu jógewul ci moom.
Ba mu dawee bëgg a wàllu, Yàlla ne ko bokkunu ci yow.
Bokkoo ci, waaw, laysa min ahli.
Mbugal ak alak.
Waaw, yow
Loolu prérogative Yàlla la.
Ci mbugal ak alak la mujj.
Loolu
Keroog ba nu ñëwee.
Yow amoo background.
Ah déedéet, dara.
Loolu prérogative Yàlla la.
Dara, dara xaw ma ko. Dara xaw ma ko dara.
Attendez, xam nga Ba xam moom ci boppam.
Waaw.
Moom.
Moom kan?
Ki nga xam ne moom moo.
Luut la ak Nuux ñoo
Kan?
Voilà.
Waaw, moom.
Ne rek.
Moom ci boppam ba xam.
Waaw.
Sama question, déglu papa.
Waaw, maanaam ki jabaram doon organiser ay mbaxali góor jigéen.
Da koo muñ wala da cee wut solution? Loolu laa bëgg a xam, waxu Yàlla de. Ak Yàlla mu def après.
Voilà, histoire nag da nga koy maîtriser nag.
Merci.
Dama bëgg a xam ku góor ki moom lan moo nekkoon.
Voilà. Déglu leen.
Rôle am ci biir.
Non, bàyyi bàyyi Bàyyi, voilà.
Rôle am ci histoire bi.
Leeral
Dafa taxaw.
Yaa Seyda, man waxuma ak yow.
Déedéet, du loolu.
Yaa Seyda,
Dafa taxaw seetaan.
Waaw.
Ndax lu mu mën a faj la.
Moom
Dans la mesure où mu noppi daal di xam ne du domaine.
xam ne du domaine am.
Kooku lu mu def?
Noppi rek génn ci.
Dafa muñ.
Gis Yàlla.
Parce que dafa gis ni mu mën a faj.
Dafa maandu.
Ah.
Muñ ak maandu.
Dafa maandu.
Mënoon na ko Mënoon na ko
Dafa maandu ca ñoom. Ndax ca kër ga nanu doon organiser ay mbaxali góor jigéen.
Génnewu leen toog ji xam ne Yàlla dina ñëw.
Waaw, Yàlla dina ñëw. Moo tax keroog ba Yàlla ñëwee.
Muñ ak yeeru du benn.
Non, Yàlla daa ëlbati suuf.
Intervention.
Non, dafa muñ wala dafa.
Yàlla dafa ëlbati suuf.
Waaw, baax na, ci yaa Seyda.
Yàlla
Waaw, loolu prérogative Yàlla la.
Non, yaa Seyda.
Ñun waxuñu.
S'il vous plaît.
Jóge nañ ci
Yàlla nan lay wax.
Non, damay dem ci yaa Seyda, naa ko.
Loolu prérogative
Muñ ji ñu lay mën loo ci jigéen ñi. Yàlla.
D'accord.
Yàlla moo ko santaane.
Tu fais
Waaw, nee na naqar wi la dal, muñ ko moom mooy li gën.
Tu fais de l'amalgame.
Ndax kat ki muñ a mën ku muus.
Père, tu fais de l'amalgame.
Nee nañu ki muñ moo mën ku muus.
S'il vous plaît, qu'on puisse ñu dégluwante ñun ñëpp.
Ba ku muñ a mën ku muus.
Bàyyi leen ma dem ci yaa Seyda.
Tu es en train d'amalgamer.
S'il vous plaît, ah, merci beaucoup. Yaa Seyda, ayca, ñu ngi lay déglu.
Ba ku muñ a mën ku muus de.
Waaw, dafa am ñaari benn woykat bu woy ñaari baat yoo xam te ni moo tax mu ne benn bi mu ne la raxata fi dunya wala najaat mina naas. Kon faaw rek ñu dañuy muñ rek.
Muñ rek.
Mu ne noppal noflaay amul ci àddina, noflaay amul ci àddina, doomu aadama it kenn mënta mucc ci ñoom. Kon faaw dañuy sonn ci àddina. Laqad xalaqnal insaan Fi kabad.
Fi kabadi.
Donc loolu lañ ñu wane ne àddina dañ ko muur ci ay problème, ay coono, ay
Tout à fait.
Ay naqar.
Donc mënul ñàkk, faaw dañuy muñ.
Muñ rek.
Deuxième bi mooy muñ saa boo ko utalee ab.
Waaw.
Ko def.
Wallaay Fall.
Loolu wér la, papa, li mu wax nii.
Wallaay.
Man d'accord naa.
Wallaay Fall, wallaay.
Par exemple su ma nee maa ngi dem sëy.
Waaw.
Mu koy wàcc.
Waaw.
Jël fi ngeen nekkoon kawe na. Duggoon nga sànq nag fu kawe foo xam ni fu graw.
Mais da koo teggi.
Waaw, gis nga sër bu muñ saa boo ne maa ngi sëyi. Maa ngi sëy. Mais sama demee dinaa fa muñ, du ma fa muñ li doo sëy.
Waaw, doo sëy.
Mu koy wàcc rek mu wàcc.
Waaw, di tànn loo fay muñ.
Léegi da ngay préparé wu def comme mag ñi nuñ doon def xas. Tey damay dem Kajoor, Siin, Bawol ànd ak papa.
Wala damay deeyi.
Da ngay xas.
Damay seeyi.
Xas boo ko xasee ba def, dootoo xalaat lan nga fay muñ. Mag ñi Am na ñoo xam ne ci niveau boobu lañ tolloo.
Ñem ñi duñu xas. Xas.
Xas. Maa ngi dem, mais lu ma fa mënta fekk dinaa ko affronter.
Waaw, wala dama bëgg a juri nangam.
Dara taxaw sama kanam comme man parfois ni may waxee naan lépp lu nar a taxaw sama kanam ci daara ji mu lay puus. Xuus jàll.
Waaw, jàll, waaw.
Xam nga gëm-gëm bu mag la boo xam ne.
Ngëm la.
Dama koo gëm.
Niveau la.
Boo ko ma nekkal xam nga ko. Maanaam lu nar a taxaw ci sama kanam ak ku mënti nekk, puus naa la dem na.
Waaw, puus naa, du ma la déglu sax.
Damay fas yéene affronter li nekk ci sama kanam. N'est-ce pas? Su ma dee sëy sama kër borom kër, xalaat ni tey jii li nekk ci kër famille kenn benn la, benn ëtt la.
Et pourtant di nga jànkoonteeg ay obstacle ci jaara yi.
Ah, benn ëtt la, da nga koy xam.
Ah.
Booy dem da ngay xam.
Waaw.
Moo tax xale naan du ma sëyi ay kër gu mag, ay du ma def lii, du ma def la, parce que da ngay xam réalité bi nekk foofu. Nekk ci kër googu moo nekk sa kër papa, moo nekk sa kër nijaay, moo nekk sa kër mag. Benn ëtt li ñuy dund benn la. Léegi nag booy dem da nga naan ah.
Man de maa ngi dem, xam naa dinaa fekk lii, dinaa fekk laa, mais est-ce que pare naa pour su ma demee mu muñ lépp? Nga ne non non, su ma demee damay dem xool.
Waaye.
Suñ ma téyee normal baax na. Suñ ma téyewul normal du ma ko fa muñ, ma dem ñibbi.
Wala sa ndey na la soo demee bu fa dee nag, bu fa Waaw, bu fa dee.
Fa dee. Waaw, yooyu yëpp
Bul toog ñu la fay teg loo xam ne man mi kenn du ma ko fa teg. Ah.
Xam nga kooku tam bu demee sëyiwul, sëyiwul, mais dafa seeti.
Waaw.
Su neexee mu toog.
Mu toog.
Mu neexul mu ñibbi.
Su naqaree mu ñibbi.
Kooku muñam mi ngi koy utal pare parewu sax pour muñ, mais day yeeru.
Day yeeru, su neexee mu toog.
Voilà, ki nga xam ne aussi nag dafa jóg moom nar a sacrifier boppam. Am na ñoo xam ne bu ñuy sëyi nekkul sax dañuy, su ma ko waxee day diis, nar a sacrifier boppam day diis, mais dañuy jóg pour nar a defi benn jaamu Yàlla boo xam ne dañ naan man de dinaa fekk nangam, dinaa fekk nangam, mais loolu noonu dinaa ko affronter ba tey drapeau bi sama loxo.
Dafa neex de, yow soo ko wóoloo.
Mais mag ñi Mag ñi jom googu dañ ko amoon, jom.
dëkk ci appartement. Dëkk ci Appartement.
Loolu nag jom la. Sophie, jom.
Daal ne damay
Jom gu ñu amoon, maanaam ragaluñu.
Dara.
Ragaluñu. Ñun nag booy sëyi parfois da ngay jël élan. Ba pare ñun amatuñu fit léegi. Ñun li fi nekk tey dëgg tey dëgg mooy man sama bopp laa ko njëkkee de, génnewuma ci sama bopp, bokkuma sax ak mag ñu njëkk ña.
Amul de.
Xalaatuma ko.
Amul, amul.
Mais fit gi amatul ko.
Amatul. Waaw, c'est amatul, sëy amatul.
Fitu sëy.
Amatul.
Franchement amatuñ ko.
Amatul. Amatul.
Parce que ñoom Prospère ñii ak ñoom Sëñ Cissé ak seeni bagage.
Sëyatunu.
Dégg nga, nga ñëw ñu tegal ay réalité yoo xam ñoom lu ñu def baax na déjà. Dañu naan góor ñi lu ñu def c'est normal, waruñoo tàggoo, waruñoo yëgle. Lu ñu def ñoom am nañ droit. Dégâts bu ñu def tam lu mu garaaw garaaw am nañ ci droit. Loolu ngay dégg suñu réew mi de. Loolu ngay dégg.
Ñu ne góor la la ko ca jig jigu ca jigéen.
Après ñu ne la Yow ko jigéen ki, ku góor ki lu mu def baax na, daf ko war a def, mais yow li la war rek mooy muñ.
Bëgg lu yomb rek.
Ak lu mu mënti def, lu mu rëy rëy rëy, lu mu garaaw garaaw garaaw, yow na nga muñ.
Moo tax ñoom ñëpp ñu ci bëree feebar.
Lii moo xew ci N'est-ce pas? Lii moo fi xew. Lii li ñuy gëmloo doomu aadama yi, li moo nekk. Yow nag yaay tànn ban nga ciy jël. Yaay tànn bu nekkee yow dangaa bëgg a dem sëy comme ni ñu koy waxee pour am doom yu baax, nga pare pour muñ loolu, mais nga dem tëdd jaaxaan, lu ñu la teg nga muñ. Day am. Mais ku liggéey Yàlla fay la de.
Waaw waaw.
Li ñu wax naan ku muñ muñ, loolu dëgg la de.
Waaw waaw, ku muñ muñ.
Maanaam yow muñoo dara. Dañ naan sonn daw, tay daw, bëgg a dee doo fekke dara. Mag ñee ko doon wax. Mais sonn sonn toog, tay toog, bëgg a dee toog, doo wute dara. Mag ñee ko doon wax.
Looloo gën a gàtt. Doo wute dara, waaye nag
Papa, doo bàyyi nit ñi ñu dem tamit.
Moo bariwul.
Waaw, d'accord, mais bàyyi ñi ñu wax ñoom tamit. Waaye
Loolu nga moom laa lay dëggal soxna si ba ma tax ma ne la. Nee nañu nee nañu Jeegu muñ kat boo gis ci këru àdduna, kër ga mu dëkkee moo koy mujjee.
Duñu avancer aussi, Cheikh mu ngi waxagul.
Loolu am na. Dañ naan xëy xajub kër gi mooy jur Xejju kër gi.
Jur xejjum kër gi.
Yooyu yëpp mag ñi dañ ko doon defoon, mu nekkoon yoo xam ne su fi Dañ ko doon def, dañ ko doon am
Mais est-ce que mag yooyu tamit ñi ngi woon ci seen bonheur? Parce que la plupart du temps dañuy jël seen bonheur di ko kar ci seeni ay doom.
Loolu am solo.
Ñoom duñu am benn bànneexu àdduna.
Wax nga tey daal, wax nga ni est-ce que doon nañu am bonheur? Waaw, ñoom dañ ci doon am bànneex. Dañ doon def noonu.
Daaw nu ko yëgal seen yaram.
Sacrifice yooyu, loolu daf leen daan neex ñoom, plaisir lay nekk ci ñoom par rapport ak ñun. Ñoom da ngay dégg sama yaay ki ne laam naan sama ndam li ci kër, xamul mu ko doon waxee. Ku jur see xare la, ku jur doom jam nañu la affaire yi. Gis nga ñaari xeet yooyu mag ñi dañ ko gëmoon. Gis nga exemple su ma jëlee ci borom màggal gi. Actualité la, Serigne Touba.
Ah.
Ñu ne la demoon na ba yegg ci di jël ay takkaayam. Suñu maam Jaaratullaahi Buso demoon na ba yegg ci jël ay takkaayam di ko jox borom soow bi pour am soow pour neexalee ko borom këram.
Ñu ne ku ci bëgg a baax, Royal ci maam Fawade Wele.
Neel benn. Waaw.
Moom mi muñal maam Ousmane ba am
Muñal aas Ousmane ba am aas, muy benn.
Yaa Seyda, yaa ngi ci neexal de, neexal.
Non, maa ngi ñëw.
Yaa ngi ci neexal.
Damay jàngat.
Doo ma baare.
Bokkul ak muñ de, waaw.
Baare ma.
Ñaareel ba mooy
May papa, da ngaa war a noppi, may ñeneen ñi seen temps de parole. Loolu rek moom mooy dëgg, loolu moom mooy dëgg. Parce que tamit dañu nekk ci émission, ku ci nekk am nga sa temps de parole.
Ñaareel ba mooy
Ah, ci émission
Waaw, bàyyi leen ñoom tamit ñun ñu wax, comme ça ñu mën a dem ci keneen tamit.
Xamoon ci émission na
Xaaral ma ñëw.
Introduction la ñu
Ñaareel ba mooy Sophie, tey bu doon tey la ñu
Man yow yaa may limité.
Par force papa fi maa lay limité.
Ma am sama armoire Ma am sama armoire quatre battants wala six battants.
Déedéet. Waaw.
Sama jëkkër ni ma naa ko ataaya. Ma génn gis comme tey ji nu mu tawee, kër yi ñëpp tooy na. Ma dugg sama néeg, am fitu dajji sama benn buntu armoire.
Waaw.
Mais yóbbu ko ci menuisier bi ni ko tojama ko.
Duñ ko def moom.
Waaw.
Mu toj ko.
Ci plateau bi gisuma ko ko ciy def.
Wala ma ñëw dem xam ko mat.
Barke Borom Touba, ci plateau bi gisuma ko ko ciy def.
Ma xam ko mat.
Maanaam Demba bëgg ne damaa bëgg a naan café. Léegi ba këriñ tooy na, gaz jeex na, dara amul. Te Demba nee na damaa bëgg a naan café. Moom mu jóg volontaire dans la discrétion. Lu kenn yëgu, Demba yëgu ko. Dem génne armoire am bu rafet, dajji benn battant bi génn ko. Dugg ci ak kuur mu toj mu damm ko daal koy.
Dajji
armoire am mu jëndee ay millions. Bu boobaa Demba koy dóor ba nelaw ci
Ñii di wax waxu neexal. Yow ñuy waxal lu ñu muñ ci sëy.
Déglu li mu lay wax.
May ma paix, man Demba dina dem jënd ji armoire am yu cher, nga ne da ngay sëy.
Doo def loolu. Te Demal yëkki du def loolu waay yow. Mais yaa Seyda, mën ngaa dem wala mënoo dem?
Léegi procès dafa ma dugal ci dimension.
Ñii Ñi doon xam.
Maa ngi ñëw.
Dajji armoire
Ñi doon xam loolu.
Da ngeen ma laaj sànq, da nga ma posé question ci biir wax ji, nga ne ma.
Waaw.
Non, non, non.
Ndax mag ñi doon defal dañ ci am plaisir. Ma lay wan plaisir bi ñu ci doon am ñoom.
Yow kii na la defal loolu.
Ma ne la mag ñi
Ay papa, ngir Yàlla, ay waay,
Sophie Gueye.
Ma ne Na Njaay dajji Yow bu Njaay dajjee sa armoire.
mbaa jàmm. Non, yow kañ ngay noppi may ñu yeggale.
Sophie Gueye la.
Non, yaa Seyda, yow. yow bu ko yeggale.
Dana mel Ba ba duggee sa kër yow.
Mais da ngeen ma bàyyi.
Wallaahi.
Yow bu Njaay dajjee sa armoire ne da koy teg café.
Yaa Seyda.
Man li ngay wax rek ma ñor.
Mais léegi wax bu leen neexul amul problème.
Yaa Seyda, baal ma kii.
Ñi doon
Continuer nga ni dajji armoire.
Nit ki dem dajji armoire.
Waaw.
Dem nga wax jël kuur gi rukk ko.
Xam Barke fay.
Waaw, pour boyal, pour teg, pour teg, pour teg.
Ay soxna Jaariyatu, loolu amul de.
Sama papa ne mu jël kuur gi rukk armoire bi.
Waaw.
Rukk ko ba mu
Non, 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 ñu reew ñaar ñu reew a ngi nii. Barke Billaahi wallaahi.
Papa, bu ma si dugal de. Bu ma si dugal, papa.
Man moom dama laa miis.
Bu ma si dugal.
Dégg nga.
Man Naa ko.
Rukk ko ba mu nooy.
Am Amatul de.
Defal ko.
Billaay kii bu Njaay rukkee armoire am yaa Seyda.
Léegi ah Sophie, s'il te plaît, bàyyi jàmbur. Léegi man xam nga lan laa bëgg a xam.
Maa ngi dem ba pare gu ma de.
Waa, yeggale.
Sama papa li mu wax loolu lay
Barke borom Tuubaa.
Yéen a ngi jaawale jonge jonge ak defar ak muñ.
Après soo ko defalee. Waaye Waaw,
Ak muñ, muñ nañ la wax.
Yow dama posé question.
Loolu muñ la, ci muñ la nekk.
Waxuma ak yow, yaa Seyda laay wax.
Waaw, d'accord.
Léegi moment boobu kooku bi moment bi muy def loolu noonu. Am na koo xam mi ngi naan kii di xe àndul ak xelam.
Dafa dof, loolu lay wax.
Pourquoi muy jël waxandeem ca temps boobu waxandee xew.
Waaw.
Waxande mooy armoire.
gaal Gaal.
Waxandee gaal.
Waaw, waxande gaal gi.
Lu tax muy jël gaalam gi?
Wallaahi.
Di ko gor nekk fii ay kii dem naa da koy defal di ko.
Da koy xamal Waaw.
Fekk moom l'acte boobu mu def, xoolal plaisir la ci am.
Yëgu ko sax.
Parce que xoolal day bégal borom këram.
Barke borom Tuubaa.
Waaye est-ce que loolu bu muñul woon dina ko def?
Daay sunu ba lan la ko sunu borom fayee.
Ñaar ñetteel bi mooy.
Borom màggal gi la ko fayee.
Nga nekk ak say wujju.
Yaa Seyda, bàyyi ma de sa exemple bi moom wax dëgg Yàlla moom.
Ah, nga nekk ak say wujju.
Yaa Seyda waxal.
Daa nekk ci soxna Jaaratulaay rek. Mais wax dëgg Yàlla sa exemple bi ak muñ bi ñuy wax.
Muy taw. Wallahi taa xaar ma ñëw rek muy taw.
Waxal.
Da nga ma laaj ndax doon nañ ci am plaisir mu ñu metti yooyu.
Tey
Waaw, muñ
Moom laa lay wax.
Non, man waxee ma woon foofu.
Muy taw.
Mais déglul kii ci taw bi.
Maa ngi ñëw da yàkkamte rek muy taw.
Demal.
Mu ñëw ne la te taxawal fi bu fi jógee.
Taw.
Yow ak say nawle ngeen nekk ci kër gi. Ñu taxawloo ci ay Muy taw.
Teel ma sàkket bi.
Dem tëddi di nelaw.
Nu fàtte la nu fàtte la, danga koo fàtte.
nga taxaw ñu fàtte Imagine fan ngay nekk.
Laa la.
Mais moom plaisir bi mu ci am mooy. Oh.
Waaye ñii du ñii di fanaan ci ay kilim.
Oh, c'est fort.
Ñii ci ay kilim na.
Lii dafa Danaa ko wàcce nag ba nga xam ne am na fi jigéen ñoo xam te wuñ sàkket xaruñu almoire defuñu la, mais ñi ngi def lu tolloog billaahi.
Ñii di fanaan ci ay kilim. Waa am na.
Déglu rek mu téye sàkket wi muy taw ci kawam. Mu am fierté bég ci ni.
Barke borom Tuubaa. Bég ci.
Borom këram moo ko taxaw.
Wallaahi,
dama fi taxaw ak a neex. Ak a neexoon te sama alaaji ma taxaw ma fi muy taw.
Waaw.
Wallaahi danaa fa.
Wallaahi di nga fa taxaw. Wallaahi.
Ndax xoolal yoon bi sant bi mu la koy sant. Wuy ma.
Suñu taw yi dafa ànd ak courant yaa.
Da ngay grippe de.
Bu leen ma
Yaa moytul de.
Sofia nee na da ngay girib. Nee na soo nekkee ci taw bi di wallaahi barke borom Tuubaa moo ko wax. Xam nga ne kii.
Courant yi bëri na Maanaam kon kii
Man sama yaa Seyda.
Sophie daf ma laaj loo xam daf ma neex.
Non billaay xam nañ ñun xam nañ xam nañ jàmbaar gi nga ne mais dañ lay
papaam la jël.
Du ma jàmbaar de man yii man.
xamal rek ne Maanaam haute tension yi daal maanaam boo ko téye ba courant
Des xaar plaisir bi Sophie daf ma laaj lu neex c'est que ñaari kàddu du ma ko dégg ci émission bi dafa ma sori. Lii pros ni da ngay mën a muñ. Da ngay mën a faj ba pare.
Waaw.
Bàyyi loolu moom dinaa ci ñëw après. Bu ma Mais dimension bi ma nekk nii dafa neex, xam nga lu tax?
Waaw, nangu naa loolu.
Dama ne moment boobu ndaw si di def loolu, moment boobu jigéen di def loolu, moment boobu yaay boobu di def loolu, plaisir la ci doon sentir. Parce que kilifaam moo ko sant, borom këram moo ko sant, te xam na ni ko sant xoolal sacrifié wu ko. Sophie te xam na ne du ci dee. Wóolu na ki ko sant te xam na ne même bu ci deewee day dem aljanna. Kooku plaisir li muy muñ daf koy muñ parce que daf ci am plaisir, muñu ko ak xol bu tàng.
Dëgg la.
Muñu ko parce que dañ ma sànni, muñu ko parce que dañ ma humilier, muñu ko parce que samay naw la ñoo nekk ci kër gi. Non, non, Waaye mag ba ko doon def lu du cuune. Gis nga parfois nga yor ay soxna ci kër, ku ci nekk nga xam fi nga ko war a teg. Am na koo xam boo duggee ci néeg bi mu bégal la, bu génne sax dalay saaga nga muñ ko. Am na koo xamante ne boo rendee xar mi ci kër gi moom ngay jël mbàq yaag boutique yi, pourtant am na fi de ci mag ñi may nettali koo xam ni mbàq yaag boutique yi lañ ko daan jox mu koy togg, ndawalu xonk la du jaar ci loxoom. Mais ki ko doon def loo xam ne ni kii du cuune, da koy jël tokk ba mu neex yàq teg ci di kër gi. Kiñ koy defloo xam ne fi ñu ko bëgg a yóbbu.
Waaw.
Ki ko koy defloo it xam ne fi ko bëgg a yóbbu. Moo tax ñu ne xaju kër gi mooy jur Xaju kër gi.
xejjub kër gi.
Moo tax am na fu ñu yegg ci résultat rek. Fu ñu yegg ci résultat xoolal waa ji du wax de, jigéen ñi seen bopp ñoo xam ne kii moo leen man. Ku ne xam nga que man sa baay danga ko du nangu.
Waaw, duñ ko nangu.
Dimension boobu dama ne la tey fii ñu toll nii am na ay xale yu jigéen yoo xam noonu la ñuy sëyee.
Waaw.
Xeetu muñ yooyu ñu ngi koy muñ. Suñu maam yooyu nag daawuñu dóor.
Déedéet.
Daawuñu yàq bët.
Déedéet.
Seen kër, seen dépense, seen sac bi da daan fees dell ak dugub wala mboq wala ñebbe wala gerte da daan fees dell. Jigéen daawu leen yorul seen kër.
Déedéet.
Waaye nag jigéen bu ñu defar nga defaru.
Waaw waaw.
Sophie, ma joxaat la foofu. Maanaam ñoom muñ googu ñu doon muñ, xoolal dañ ci doon am plaisir parce que seen borom kër moo leen ko sant, parce que seen kilifa moo leen ko sant ba pare dafa am luñ ciy xaataloo dañ ciy jot.
Waaw, dañ ciy jot par force.
Loolu fit moo la koy may.
Waaw, fit waaw.
Dëgg la, jërëjëf yaa Seyda. Ma dem ci Cheikh Ahmed Cissé. En attendant di fàttali Sénégalais yi ne mën nañu woote à tout moment ci numéro boobu affiché au bas de l'écran. Cheikh, ñu ngi lay déglu, di la nuyu, di la ziar bu baax a baax.
Maa ngi leen di fay. Maa ngi nuyu Maulana Alhaji Cheikh Omar radiyallahu anhu, di nuyu Seyda Khady, di ñaan Yàlla jéggal ko te yërëm ko, di nuyu Alhaji Malick ak fadilatu imam Cheikh, ñaan Yàlla wéral leen te may leen jàmm, di nuyu Moussa Jabel, di leen nuyu yéen ñi fi nekk yëpp, commencé ko ci Sofia yaa Seyda, Sophie Gueye Prosper suma xarit ak Père Mangone.
Maa ngi lay nuyu baax.
Maa ngi fay ñi ñuy seetaan yëpp, di nuyu waa Gambie yëpp, kenn desut, di diaspora bi ak ñëpp.
Du jàmme.
Li ma bëgg a wax mooy foog ñu mun a describe lan mooy muñ, lan moo tax ñu war a muñ, lan leen war a muñ ak kan moo war a muñ. Suñ ko defee rek dañuy mën a comprendre li ñuy wax, ki ñuy déglu tam dafay mën a jàng bu baax. Lépp la Yàlla bind, lim mujj a bind mooy doomu aadama. Te Yàlla buur bu baax la boo xam ne dafa xam lépp tey diisu jaam ñi. Dafa wax malayka yi ne dama bëgg a bind nit def ko xalifa. Malayka ne ko ah suma borom, dangay bind koo xam ne dafay yàq suuf di tuur deret. Yàlla accompagner ñu ak ay yonantu ak ay nit yu baax ak ay nattu yépp pour ñu mun a bañ a yàq loolu. Mu bind àjjana, bind safara, bind lépp. Mag ñi buñ la koy misaalal ñu ne lu ne dafa am dendandoor ba mu des muñ. Mu toog di jooy, Yàlla laaj ko lan ngay jooy, lu xew? Mu ne ko wéet yow rek la jig, ndax Yàlla du waahid, kon day am saani, ahad la, kenn la, du mun a am ñaar, du benn, kenn ak benn du benn. Man nga bind ma man kenn ma wéet. Yàlla na ko baax na, mu yónni malayka yëpp ne indil leen ma tiyaabo jëf yi, ñëpp indi ko. Muñkat bi kenn attanu tiyaabo, mu ne ko gis nga yow man maay sa wéttal,